Écoute sur RFM.
Ayca, jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop, merci beaucoup, merci Passepartout Yacine. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu auditeurs yi déglu RFM, di leen kontaane bu baax. Beneen numéro ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi. Yàlla na jàmm sax ci réew mi, sax ci biir kër yi, sax ci bërëbu liggéeykaay yi. Ñëpp ñu ñëpp am jàmm. Waaw, ñëpp am jàmm.
Amiin.
Waaw, yàlla na ñëpp jàpp ci dara. Jeunesse bi, maa ngi leen di ñaax ci at mi ñuy góorgóorlu, wuti liggéey, jàngi te jéem a am njariñ ci réew mi. Alaaji Njaay.
Am na solo, Ndiaye siyaar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également inspecteur Ndoye Bane.
Ngay fay, dañuy ànd ak yow ci sponsor yi.
Ay ca ñu door rek bii dindi leel.
Ayca.
Sérum américain. Non, Laris li ma leen wax, sérum américain la boo xam ne maye karaw moo ca gaaw. Te xam nga maye karaw ba pare di dundal karaw, loolu moo jafe. Képp koo xamante ne da nga am problème mu karaw bu dëgërul, wala nga bëgg sa karaw yokk, wala nga bëgg sa karaw dund, maa ngi lay conseiller sérum américain bii di Laris, nga xamante ne ji dañu ko defar Amérique, jaarale ko ci laboratoire yi nekk foofu, ay biochimiste yu xarañ certifié ko. Mu di produit boo xam ne dafa riche ci wàllu biotine, ay vitamines, di lu essentiel ngir seen croissance su karaw. Loolu mooy Laris. Ñëw na fii ci réew mi, benn distributeur exclusif la am, moo di Lay Cosmétique, marché Sandaga la nekk. Képp ku soxla Laris, moo xam da nga bëgg sa karaw gudd, sa karaw yokk, sa karaw di ruus, nga bëgg muy dund, utiliser Laris. Demal marché Sandaga, laajte Lay Cosmétique, wala nga woo ko ci 77 656 98, 77 656 98. Benn partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mu duñu gunge moo di puce mbégte mi, Promobile. Promobile puce la boo xamante ne ji 5000 francs lay jar. Boo ko jëndee 5000 francs crédit di nga ko ci am. Am ci également 750 mo di connecté wu nu mu la neexee, vrai 4G partout. Loolee la ñuy wax, ñu am lu mat 24 agents ci réew mi yépp. Service client bu puce mbégte bi, suñu moomeel di Promobile, 1675 la. Mais également am nañu yeneen numéro yu jara jàpp ngir yéen, ngir mën a jëfandikoo ni mu waree. Promobile bokk na ci service client, ni ma ko waxee, 1675 la. Suñu offre yi ñuy indi, boo bëggee xam nan la tëddee ak nu ñu koy doxalee, da ngay def #175#. Am nañu également li nga xamante ni moo di suivi consommation, #1175#. Consulter sa solde, #123#. Bu fekkente ne da nga bëgg a xam daal sa numéro lan la, da ngay def #375#. Léeg-léeg nga am crédit wala nga am bonus appel, bëgg ko séddoo ak sa ay naataango. Booba li nga xamante ne ji noonu ngeen def pour mën koo xam moo di #675#. Loolu mooy puce mbégte di Promobile Aba.
Am na solo, am na solo, Ndiaye Bane, loo indi?
Waaw, Abdou Lahad Sène mii, doomam moo koy wër. Waaw, doomam moo koy wër. Ñu déglu doom ji li mu expliqué.
Ayca.
Li ma fi tax a ñëw, damay wut sam pap, parce que bi ma juddoo ba léegi musuma xam ay mbokkoom, xaw ma ko, xaw ma kenn ci, xaw ma fu ma féete, xaw ma fu ma bokk. Loolu moo tax ma ñëw fi tey pour xam fu mu dëkk.
D'accord, yow nan nga tudd ak ban année nga judd?
Maa ngi tudd Fatou Diatta, maa ngi juddoo en 86, moom 87 mu dem.
Foo juddoo, Ziguinchor?
Ziguinchor laa juddoo.
Sa yaay bi tudd?
Sama yaay mu ngi tudd Adette Diatta.
D'accord, sa papa année 86 87 la nekkoon Ziguinchor. Dafa takkoon sa yaay wala takkoon?
Non, takku ko woon, parce que man sa amoon naa mag, mais sama mag dafa gaañu, léegi man kese maa des. Mais boobu ba léegi maa ngi koy wër, fu ne jaar dugg naa fa, moom moo ko jumee, kooku dafa gaañu.
D'accord, moom dafa amoon sa yaay ñaari doom.
Waaw, mais takku ko woon. Waaw, mais boobu ba léegi maa ngi ni di wër, fu ne dugg naa fa, amul fu ñu ma dëkkuloon, amul fu tam fu ma dëkkut. Fanaan naa ci mbedd mbir ngir condition yooyu, parce que fu ma dem fu ne ñu ne waa maaxee di taxawaalu ba kooku génnee ma ci këram.
Sa papa mu tudd?
Sama papa mu ngi tudd Abdoulahat Sène. Waaw, da daan dawal Dakar Casamance. Waaw, Dakar Casamance la doon dawal. Léegi moom boobu ba léegi mu ngi jógee 86 dem ba léegi, man 86 laa juddu, 87 mu dem. Parce que man xaw ma ñaata des années 80 la nekk Casamance, muy dawal Dakar Ziguinchor. Boobu ba léegi xaw ma fu mu ne.
Léegi moom sa yaay ban information la la wax ci moom, maanaam fan la dëkk ci Sénégal ak wala ay yenn mbokk mi? Xanaa kay koo amoon ñaari doom war nga am information ci moom.
Man wax bi samay tante laa ko déggee, ñu doon waxtaan, parce que dama daan xas, dama daan sëgg di raxas bool, sama ñaar tante nekk di commentaire, ku nekk di wax maanaam man li ma gën a niroo sam papa, lii ak lii ak lii, ku nekk di commentaire.
Mu mel ni ma ne dëkk sa nopp seen gémmiñ. Ba ma paree ma laaj kenn ki, mu door ma ne yow dëgg la am xamoo sa pap, sa pap fii la nekkoon, mais lii ak lii ak lii la. Mu door ma wax ne que yow sa pap mu ngi tudd Abdoulahat Sène, mais waa Njaareem la, mais nii la demee parce que ba nga juddoo 86 moom muy pare di jógee Casamance pour dem dëkkam, mu bëgg ma yóbbu. Sa maam ne ko kii xale la te jigéen la, dafa ndaw, munoo ko yóbbu, boo ko yóbbu dañ lay tuur nga dee. Boobu ba léegi kenn gisatu ko.
D'accord, yéen ban quartier ngeen dëkkoon ci Ziguinchor?
Ñu ngi dëkk Léona, Léona lañ dëkkoon, mais ñoom fu mu xamante ak sama yaay koñ bu ñu ne Moulin Rouge, Colobane bu Ziguinchor, Moulin Rouge waaw.
Mais 87 ba léegi xam nga sa papa ci lu mu nekk?
Xaw ma ko, xaw ma ay mbokkam, xaw ma kenn, du kenn ku ma xam ci famille am. Loolu moo tax ma koy wër.
Loolu moo tax ñëw Dakar.
Waaw, Fatou Diatta.
Fatou Diatta sa yaay?
Waaw, sama yaay mu ngi tudd Adet Diatta.
Sa papa?
Abdoulahat Sène.
Léegi lan moo tax nga sant Diatta? Sa sant Yàlla bi la xanaa?
Ki ma moom déclaré wu ma, parce que man ki ma déclaré, ki nga xam te moom moo takk sama yaay, kooku de jamono gi di gën na àdduna sax, parce que moom laa xamoon. Mais après loolu bu ma ko yëgee, bu ma demee sama yaay, ma dem toog ak ma laaj ko, mu ne ma doo ko mus a xam. Ma ne ko sama yaay loolu moo wax, mu ne moom sax xamatu ko fu mu ne. Ma ne kon d'accord, man dinaa wër, bu ma wëree ba Yàlla def jàmm, ba ne bu ma ko xamee sala, bu ma ko xamut ma xam ne amu fu ma jëm, amu mbokk.
Dañu wax ne la daal Njaareem la dëkk, Njaareem.
Njaareem la dëkk, mais dañ ma ne mu ngi diggante entre Xombol wala Njaareem wala Dakar. Wër naa ba sonn, maa ngi nii.
Moom benn photo wala yooyu noonu sax?
Dara dara. Tur bi kese lañ ma jox, aw ma dara dara li nga xam te tey jii bu ma ko jëlee comme repère dinaa ko mën a gis, aw ma.
Dégg nga ko noonu, xale bi Ziguinchor la jógee ñëw fii ci rajo bi, daje fekk waa Xalaas Passepartout interviewé ko. Papaam jooju di Abdoulahat Sène.
Moom ñaata la war a moom xale bu jigéen bi?
Waaw, mag la de.
Mag la.
War na am 20 ans. 86 la judd, 86.
26 ans la am quoi.
Jëkk papa ji dem 87 boobu la ko gëj a dégg, mais xamu ci woon dara. Te papa ji dégg nga mu ni déclaré wu ko woon, jëkkëru yaayam moo ko déclaré ci jëkkëru yaay ji gaañu na. Mais ni mu def ba xam ko, ñaari tantaam yi ñëwoon ci kër ga yi Ñoo ko tey, man jàpp naa ñoo ko tey.
Ñoo ko tey. Ñoo ko tey.
Waaw, ñoo ko tey pour daal.
Mais déet, Booy Xel booy xool nag ci wenn wàll wi, dañ koo dimbale.
34 ans la am, 34 ans.
Ndax boo demee ba am 34 at ci jigéen, jaadu na nga xam yenn yi. Xëy na dañ ko ñoo ko tey pour mu dégg ko. Peut-être gaañ ko lañ ci jublu woon, mais dañ koo dimbale.
Ah.
Mu xamee ko nii moo gën.
Te yaayam xamu ci woon, xamatul fu papa ji ne. Te ñeneen ñaar lañu woon, kenn ka gaañu. Papa ji ab chauffeur la ci sama gars yi chauffeur yi, ñoom jaalo ñaar am nga gars yi chauffeur de.
Ah.
Ay ñoom Maas Ñas.
Mais Ndiaye, est-ce que mënuñu ko woon, maanaam ku koo xam ne bi muy ne xale ba bi mu amee 34 ans, histoire bi moom échappé na ko, est-ce que mënuñu ko woon bàyyi noonu rek mu continuer ko noonu, wala bu ñu amee lu ñu koy wax nu wax ko yaayam, est-ce que lii du indi problème ci diggante moom ak yaayam bi ko jur?
Waaw, xam nga ku nekk aussi ak appréciation mi ngi ciy am. Am na ñoo xamante ne ji tey bañoon koo xam ba deewaale ko moo doon gën ci ñoom. Am ñoo xam ne xam gi nii daf leen di dimbale. Te amaana sax xam gi nii dina fi jaare bu munta xam papam, xam mbokki papam. Ndax xam nga ñëw na fii day déglu filee kub diir, da nga dégg ku ne la maa ko jur wala papam maa ngi moom ñoo bokk papa wala nangam sax.
Léegi mu feeñ, mais nag problème mooy.
Maanaam tey li ko metti woon keroog ba mu déggee wax ju ñaaw ji ci ay tantam, bis bu gisee papam mu feeñ, mu jeex.
Waaw, dina Dina feeñ incha Allah.
Ñii dañ ko dimbale.
Mais Waaw.
Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Correspondant RFM À Thiès.
Thiès.
Waaw.
Il faut ñu féliciter ko.
Waaw.
Ndax liggéey ba damay wax ne bu ñu nee nit baax na, bu ko dëkkandoo yi waxee rek, mënees na koo waat.
Dëgg la.
Lii la meilleur.
C'est-à-dire liggéey ba muy def ca Thiès, tax nañu boole ko ci 20 nit yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee ca Thiès. Moom nag ci liggéeyam la, ay reportage yoo xam ne def na ko Cheikh Anta ngi ci biir centre de traitement yi, Cheikh Anta ngi fu ne. Nee naa la fii Dakar benn jour xëy na di liggéey si dégg coow. Mu dugg ci kër gi, ndeke benn xale bu jigéen lañ fa doon jébbale. Laata bàjjen bi dugg, Cheikh dugg na ba interview bi, xale bi génn. Ñëw ne da koy proposer journal midi, ñu ne ko fu muy jàll Cheikh, lii foo koy jàll? Xam nga kooko bu demee Thiès remporté fay prix.
Non.
Dañ koy féliciter rek.
Non, mais du Thiès rek de, Cheikh Anta, région de Thiès. Ñoom ñëpp a xam ci Cheikh Anta, ñun ñi dëkk Pire xam nañ ci dara. Village yi gën a ndaw sax xam nañ Cheikh Anta. Donc ñu koy féliciter bu baax a baax, loolu moom liggéey bu am solo nekk ci ab dëkk daal di fa liggéey ba ñu ràññee la, am na solo.
En tout cas daal, pour li la wan ni pour day nekk nit ku am yitte, ba pare nit ku am yëg, ku fonk li muy liggéey. Mës nay dem, man mës nay génn di voyage, mu topp ma di ma topp ba ci jumaay Sëñ Seex gi. Booy dugg Tiwaawan noonu. Waaw, ci jumaay Sëñ Seex gi fa la ma dabee sa Anta, waaw sa Aba, ma ne ko waaw kooku, mu ne ma man la Cheikh Anta bu Thiès, mais dama nuyu rek ma xam ni kii ko am yitte la quoi.
Waaw, kooku moom.
Vraiment. ñu koy félicité bu baax.
Nit daal Li naan nit da ngay am njariñ.
Waaw.
Nit Waaw, góorgóorlu am njariñ.
Am na njariñ lool. Macha Allah.
Am njariñ Moom bëriwul waaye moom.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Waaw, am na njariñ.
Yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla xeeb dolli.
Ndiaye.
Ban.
Lu xew Saalum?
Am na Vidéo bu ma leen envoyé, gis ngeen vidéo bi ni mu méttee.
Mooy gerte geeg saako
Waaw, ak la gis nga temps yi.
Waaw.
Na sama mbokk baykat yi ak sama mbokki kaw ga nañ bàyyi xel daay yi. Daay yaa ngi jeexal àll bi. Dëkk bi daay gaa fa dugg taal dëkk ba.
Metti na trop.
Su taaloon kii bi rek yem ca, mais dund ga, seen gerte ga, dugub ja, ngooñ ma.
Dëkk ba. Lépp.
Am na fas, lépp a tàkk ba jeex tàkk.
Bàyyi fa dara de.
Tàkk tàkk. Njaay, déglu.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Waaye xool leen mbooloo mi lii. Yéen waa Sénégal, ñu ngi leen di wax fii si Touba Kandiané la, commune rurale Gent Pathé. Gis ngeen lakk gi am fi ak ndaay moo fi jaar toroxalee ñi nii, ñin néew di doole yi, ñin ñi nga xam ne amuñ dara, waaye nag Yàlla rek la ñu yaakaar. Dimbali leen ñi. Lii musiba woo xam ne kenn xamul ko. Xoolal mbooloo mi rek, dëkk bi yëpp lakk na ba jeex takk, dara desutut fi, muy ngooñ, muy gerte, muy dugub, lépp lakk. Gerte gaa ngi nii, lépp lakk. Ñu ngi nag ñaan nag ci naa mu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu wallu suñu, ndaxte ñàkk am lu ñu faguroo rek moo tax sunu safara bu ñëwee si ñun rek danañu lor. Xooleen ngooñ mi ma nga nee di tàkk, musiba bu doy waar la. Képp kuy mbindee fi ñëw nga fi rek, sa yaram daw na, ndaxte lu méttee méttee métti la. Dimbali leen ñi, dimbali leen ñi, dimbali leen ñi, ndaxte bu ngeen ñi dimbali wut, xanaa xamoo leen ne ñin saalum saalum yi ñii itam nag da ngeen ñu war a dimbali de, ndaxte ñun de ay saalum saalum lañ di, waaye néew nañ doole di, waaye ñun commune Gent bi dara loo xam ne ñu ngi ñu koy dimbali xamul lu ñu dara rek coono lay doon. Boole leen si saalum saalum yi, saalum saalum yi sonn nañ de.
Liñ bayoon yëpp daanaka dara génnut daal, mën nañu wax ne dara génnut. Dëkk ba daa dajeek ñu dencoon gerte yi. Jaay jotaguñu woon a jaay, jotaguñu woon a jaay gerte yëpp da yëpp daal andi woon nañ ko. Dara mënutoon a génn, ndax bi ñuy jéem a fay daay gi mënuñ ci dara. Dëkk yu ci bari ñëwoon nañ di jàppale si, waaye ñax mi dafa bari woon te am doole, dajeek ngelaw li. Xam naa looloo tax daanaka mënuñ ca dara. Ñoom ñëpp ñëwoon nañ, waaye biñ ñëwee it mënuñ ci dara. Moom te bi sapeur di daataan a ñëw, fekk na moom ngooñ mi sax lakk na ba jeex. Moom doy na waar. Moom daal xam naa ne moom Yàlla def na ci sutura nag, nit gaañuwu ci. Benn fas rek moo ci jot a dee, ndax fas yeeg yëpp dañ leen a tekki, gone it ñu rawale leen ci yeneen dëkk yi. Waaye moom sama këru bopp sax la ca doonoon tabax sax dafa dugg, lakk gi dafa dugg ci biir, lakk li ci biir lépp, dara desu ci. Moom daal doy na kiimaan. Moom gerte yaag ngooñ maag dugub yaag yëpp a yem. Moom daal moom doy na kiimaan, noonu daal la demee.
Dégg nga Aba, mi ngi noonu. Sunu mbokku baykat yi dañoo sonn te feu de brousse yi sonal na leen temps yi. Dëkk bi am na sunu benn sëriñ bu fa nekk, moo defe naa mooy wax noonu, di sëriñ Modou Moustapha Mbacke mu sëñ Moustapha Bassirou. Te dëkk bii la ne mooy wax noonu. Daanaka moom tamit ba léppam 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 tàkk ba mu ba jeex tàkk ak waa dëkk ba. Ku leen mën a dimbali nag te dëkk ca Saalum, autorité yi ne Saalum, ñi Yàlla may ta teraanga te ñu may Saalum, nekk Saalum.
Duñ fi jeex de.
Waaw, duñ fi jeex. Waaw, xaw ma am na ki naan Raxma.
Mun Njaay Raxma.
Mun Njaay Raxma.
Ñoom Moustapha Sow.
Moustapha Sow.
Ousmane Noël Dieng.
Waaw, ak kii Baye Ciss.
Baye Ciss.
Baye Ciss, waaw, Baye Ciss moom xam naa su ko yëgee dina Doro.
Doro. Doro. Doro Gaye.
Waaw, ñi nga xam daal ne ak Mariama Sarr di ministre bu Kaolack.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Mais est-ce xam nga waa kër Baye Niass yi, li ñuy def ci social ci Saloum, jafe na nit dab leen.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñëpp.
Ñoom it interpellé leen.
Ñëpp rek.
Jàpp ci.
Mooy
Ñoom ñëpp rek.
Sori nga sax kay.
MC Niass.
Sori nga.
Waaw.
Nafissatou Diop.
Nafissatou Diop, waaw, sunu yaay ji.
Na dem dimbale leen.
Waaw.
Maître.
Waaw, maître Nafissatou Diop. Waaw, village bi daal soxla nañ ndimbal. Ay yére.
Dañ leen dimbali.
Ak dund.
Léegi nag man, xam nga sama problème mooy xaw ma sama gëm Yàlla la, xaw ma sama gàtt xel. Mais yu mel nii su ma daloon ak cant laa koy def. Man maa koy sant Yàlla.
Waaw, ñi ngi sant.
Yàlla moom suuf si.
Waaw.
Jox la kàttanu nga bay. Jox la gerte goo bay. Nga bay ko. Déqi ko. Naaf ko. Bàcc ko. Bees ko. Dajale ko. Sol ko ci saako. Mu lakk.
Dara ump ci Yàlla.
Gerte ga leen la tege dege la da moom.
Waaw, nañ ko sante Yàlla.
Waaw.
Lu mu def rek dafa gën. Ñaata baykat ñoo fi bay seen gerte téye ko ne duñ ko jaay, dañuy xaar chinois yi.
Dëgg la de.
Ah, Addunaa ngi noonu, ma ne ko addunaa ngi noonu.
Bari na.
Ñi leen war a dimbal nañ leen dimbale. Parce que li Assane Gueye di wax, El Hadj Assane, ki xiif moom raxasu lekk rek lay gis.
Waaw.
Ñii nii lakkale seen lépp jeex, ku leen ne jàpp leen ci rek la ñuy gis.
Ak état.
Jaaxle de.
État ba.
État wu Sénégal.
Dañoo jaaxle Njaay ku jaaxle.
Ne leen état jàppale bu baax a baax a baax.
Njaay ku jaaxle boo ko nee dina sant Yàlla ak Njaay ku jaaxle kay sant Yàlla ak yooyu yëpp dina ko def, mais ku jaaxle il faut nga dimbali ko ba noppi doog ko mën a wax yii nii.
Ah, moom laa la wax, ma ne ko moom laa la wax.
Waaw, ne leen jàppale bu baax, bàyyi siis ak Njaay Raxmaak ñëpp daal.
Waa ji de bi mu jógee 20e étage di daanu.
Ah.
Yuuxuy sama dañu naan ko yow tuddal Yàlla, tuddal Yàlla.
Waaw.
Doon laaj ñu ci suuf naa leen moom nu mu tudd. Jaaxle yow dafa ànd ak ay kii, da nga koy dimbali ba noppi après soo ko daan ko tuddal Yàlla, mu naan leen nu mu tudd.
doo ko Ah aha.
Waaw, moom nu mu tudd ay yow nga ni.
Yéeme na.
Baan li fu mu amee nga ni.
Ay Ay boy seen ay ak Moustapha Niasse, président assemblée nationale.
Îles Canaries. Dëgg la. Dëgg la.
Président assemblée nationale.
Waaw,
Ne tibb ci fond Ci fond politique yi nag nañ ne ah waaw.
Ay waay baan.
Fonds politique loolu lay jëriñ.
Waaw, baax na, dégg nañ la, dégg nañ la.
Non, dama ko fàtte woon.
Ñëpp rek non, mais Bande ku ne di woote rek.
Dama ko fàtte woon. Deuxième personnalité de l'État.
Doro.
Dëkk Saloum.
Mon Ndiaye Rahma, Moustapha Sow.
Baax na.
Bàyyi siis ñen leen dañoo leen a war a dimbali.
Bàyyi siis.
Yàlla su la joxee lu ëpp da nga laan Ëppale na kay.
Ku la ne dañoo ëppale. Ku ñu ëppale.
Ëppale na ku denc lépp milliard ëppale nga.
Même bu ñu dee ñoom sax duñu ay waa Kaolack ak yooyu, ñoom Abdou Aziz Ndiaye yi, ñoom Iliman Lam yi mën nañ cee jàpp.
Ay, dañuy dimbali.
Ñoom ay nit ñu baax lañ, ñoom ci lu baax lañ nekk. Nit ñëpp jàpp daal.
Social la ñuy def.
Nit ñëpp jàpp.
Ndiaye am na benn waay boo xam ne président écurie la bu mag boo xam ne am na fu mu jaar ak yow. Yaa ngi koy wër gisoo ko. Ba nga nekkee xale nga dem reportage aw di ñibbi si amoo paas. Amoo paas mu jël la. May la paas yóbbaale la.
Ku maanu la. Sama yoon nekku ci waaye.
Waaw.
Waa jaa nga faas.
Waa jaa nga faas. Ay at a ngi nii yaa ngi koy wër mënoo ko gis.
Dëgg la de.
Ah, bis bu ne ñu toog fii nga ne da nga ngaa bëgg a fay bor bi ndax ba nga nekkee xalel boobu reporter bu ndongo amoo woon paas.
Léegi waa léegi comme wax nga ko nañ toj yax bi.
Waaw.
Dëgg la.
Damaa demoon reportage.
Waaw.
Lamp.
Waaw.
Que ñoom Yékini.
Waaw. Yékini.
Yékini daan. Coow la fëlaxoo sama paasu retour réer. Oxygène laa waroon ñibbi Kati Diop.
Kati Diop.
Moo ma aaloon 1000. 5000 mayu ma ko nag, daf ma koo aal.
Ndeysaan.
Ca jamono
Boobu ba léegi maa ngi koy wër pour fay ko ko. Mënuma koo gis.
Kate ngi fi.
Voilà, léegi nag comme Commencé nga wax ji naa ko yeggal.
Nee na. Nee na moom sequl ak moom sax ay fay bor, da ko bëgg a gis, xam naa ne bu ko gisee. Macha Allah. Waaw, xam nga nit ku am teraanga.
Moom Li muy wax
ku xam teraanga.
nii dala koo may.
Li muy wax Déet, daf ma koo lebal.
Macha Allah.
Waaw, mooy dala koo may.
Macha Allah.
Waaw, donc
Macha Allah, Ndiaye.
Mais fi mu nii da nga ko bëgg a gis.
Ñëpp meloon ni yow de.
Nga def nit ku baax la, yëf yi nit ku baax la.
Bu ñëpp meloon ni yow de ak di xalaatee comme ni ngay xalaatee nii.
Yàgg na de.
Macha Allah.
Îles Canaries dafa am ay Sénégalais yu jëloon fii gaal. Dem doon dem Espagne fa bloqué îles Canaries, dañ faa yàgg nag. Déglu li ñu wax.
Waaw, dañu ne fii ci île bi Grande Canaries, fi lañ nekk, jóge woon Sénégal ñëw fi. Mais depuis bi fi ñëwee boobu ba léegi daal, xool nañ ne nationalité yëpp seeni gouvernement ñu ngi leen di dagal ay laissez-passer di leen génne ñuy dem. Waaye ñun gis nañ ne ñun doomu sénégalais ñi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk boobu ba léegi mënuñoo dem. Bu ñu laajee waa Croix-Rouge bi ñun lan mooy suñu problème pour mënuñoo jàll ci ville bi ak Grande Espagne, dañ ñuy naan loolu seen problème de gouvernement la. Te ñun loolu jaaxal nañu trop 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 trop. Bëggoon nañu ku ñu ci dimbale, taxawul ñu ci, envoyé ñu bii message pour mu mën a jàll. Loolu ñun bëggoon nañ ku ñu jàppale ci loolu trop trop trop. Sëñ bi, wax dëgg fa Yàlla, sonn nañ trop. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi tëdd fu baax, waaye nag loolu indiwuñu fi. Ñun nag bëggoon nañ nu ngeen ñu mun a jàppalee ñu jàllale boobu message pour autorités yi jot si, ñu xam ne doomu sénégalais nekk ci île bi sonn nañ. Newul ne dañuy kaas ay droit, ndax xam nañ ne jaaruñ ni ci yoon, dañoo clandestin, waaye ndimbal la ñuy ñaan moo tax, waaye newul na droit bu ñuy kaas. Waaw, ñiñ fi nekk, ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk si, buñ leen waxee dañ naan ñun amuñu ak yéen benn problème, su ngeen waxtaanee ak seen gouvernement nuñ leen mën a jàppalee, loolu ñun amuñ ci problème. Loolu seen problème de gouvernement la, ñun newul na ñun ñoo leen. Moo tax nag ñun ndimbal kese la ñuy ñaan pour lu ñu fi jëlee. Man mii di wax ak yow, maa ngi carte d'identité, maa ngi passeport, waaye sama passeport indaale wu ma, sama carte d'identité laa indaale. Waaw, maa ngi passeport, maa ngi carte d'identité, waaye passeport indaale wu ma, sama carte d'identité laa yore. Ñi si des nag, ku ci nekk mënu ma laa garantal li nga yor, waaye ñi ma ci xam ñëpp ay sénégalais lañ, ñi ma ci xam.
Foofu ngeen nekk noonu, yéen ñooñu ñëpp, est-ce que ku nekk yor na këyit buy wane ne Sénégal la jógee ci yéen 50 personnes yi fa nekk yëpp?
Dégg nga,
Léegi ñoom lu ñu bëgg ku leen ko dimbale?
Ñoom daal ne leen si seen morom yëpp état yi ñu ngi leen di jël seen i mbokk yi, waaye ñoom kenn jël siwu leen, ña nga fa sonn leen trop, dañoo bëgg état Sénégal jàppale leen. Xaw ma xam ndax jàppale leen pour ñu dugg biir Espagne wala jàppale leen pour ñu Te soo leen indiwaatee ñu ni waa seen état bee ñu indi nangam ak nangam.
Indiwaat leen.
Je sais pas, ñu ngi noonu daal, ña nga fa tàgga témbee, am nañ ay problème, voilà. Ndiaye jot naa.
Man De ma baal ma, man de ki dem bëgg a dellu si, nangu naa ñu jàppale ko. Xam nga ku ma nangul ki dem yëfee yàqu, mu ne buy gisaatee day dem, kooku moom jarta jàppale.
Ah, yéeme na de.
Nga ne?
Kii nga xam ne moom di ministre bi di ministre de développement communautaire Samba Ndiobène Ka dem na foofa ca dëkk boobee pour yóbbu fa soutien wu état bi. Ki ma ko wax di Pape Sara Ndiaye, chef de cabinet ministre bi ca boppam moo ma jox xibaar boobee.
Am na solo.
Loolu lu am solo la.
Loolu am na solo.
Loolu lu am solo la. Loolu lu am solo loolu ñu ngi leen ciy Monsieur Samba Ndiobène Ka googee.
Na ci ñeneen ñëpp jàpp rek. Na ci ñeneen ñëpp jàpp rek. Ak ministre sport tamit.
Waaw, Matar Ba.
Ak sondage.
Ak Laay Saw.
Mamadou Ngom ñaar, ñoom ñëpp waa Saloum lañ donc.
Ñor Laay Saw.
Fatick ak Kaffrine nag.
Sa waa ji Sa waa Maire Kaffrine.
Kaolack ak yëpp Saloum la. Na ci jàpp rek, na ci ñëpp jàpp.
Abdoulaye Wilane.
Abdoulaye Wilane.
Ak Ablaye Saw.
Ban Wilane lu ko def sama waay.
Ah.
Dafa rafetal rek.
Wilane yaakaar Ñaari yoon laa ko ci mës a gis.
Wilane laay ñëpp.
Ban dafa rafetal rek.
Wilane, non, Wilane laay waaye ñëpp la waay.
Waaw, non, sur ce plan là je suis d'accord, moom borom jàmm la.
Waaw.
Waaye ñëpp la, fu mu la gis day taxaw waxtaan ak yow. Waaye boo nee sa waa ji mel ne ma ca man Wilane ñaari yoon laa ko mës a gis.
Ndiaye.
Yow Macky Sall sa waay.
Man. Waaw, Macky de sama waay la.
Jeex na.
Waaw.
Te xam naa ne sa waay la.
Waaw.
Kon bu ñu nee sa waay ji nangu ko. Waaye Wilane waay.
Sama waay, sa waay ji ndama ngi ci, gàcce ngi ci de.
En tout cas daal En tout cas daal sa waay.
Ndaxte maa ngi koy waaj a bàyyi.
Yeggaleel.
Lan ma xew Mbuur?
Mu ne ko du nekk waaw du nekk déet.
Mbuur, déglu li xew Mbuur.
Déedéet, déedéet.
Déglu li xew.
Ñun ay étudiante lañ. Dañu amoon benn assemblée générale boo xam ne moo ngi amoon ci université virtuelle bi nekk croisement Saly. Léegi bañ fa amee assemblée générale, léegi ñu demoon nduggi ji ci ngoon gi pour war a xëy togg foofu ay añ, parce que man dama bokk ci jëwriñ yi. Samedi la ñu demoon nduggi ji ci ngoon gi, ñëw am na benn kër Mbàkke Mbàkke bu jàkkaarloo ak université bi. Kër googu noonu lépp lu ñuy togg wala lu ñuy def ci université bi, kër maire bi sant Mbàkke foofu la ñuy toggee. Léegi bi ñu demee ndugg ji ci samedi bi ba ñëw foofu galaasi jën yi, indi suñ bagage yi ñu war a toggee, indi lépp. Léegi daal ne maire bi ñoo ngi dem ba suba, bu subaa dinañ xëy si ñëw. Maire bi mu ne waaw. Léegi fekk ne maire bi amoon na benn jànq bu mu waxaalee loon. Bi mu waxaalee ak jànq bi ba pare ci samedi bi, ñun fekke wuñ bi muy waxaale ak jànq bi. Biñ xëy see dimanche, dañoo ñëw fekk fa jànq bi, mu nekk jànq bu bees. Ñu nekk di liggéey li ñuy liggéey, di liggéey li ñuy liggéey, xale yu góor yi di dugg di génn. Léegi jànq bi daa di ñëw, daa di wax xale yu góor yi ne leen: yéen a ngi branché seen téléphone yi ci perron bi, te dugg bi ak génn bi dafa bari, te man maa yore caabi néegu maire bi, léegi kaay leen ngeen branché foofu. Léegi xale yu góor yi université bi ñëpp jël seen téléphone yi branché ko ci néegu maire bi. Mu ñëw daal ne maire bi, maire mu ne ko ah, mu ne ko yow de li nga def nii wóorul, ndax xale yu góor yi ñu ngi solu kër gi ba kër gi fees dell, di dugg di génn ba pare teew sa néeg bi tëjoo ko. Maire bi ne ko xale yi université bi de lépp lu ñuy def ci université bi ci seen daayira bi fii lañ koy ñëw toggee si, yàgg nañ di fi toggee te dara mosu fee manqué, dara mosu fee réer. Waaye nag comme wax nga loolu, ah garaawul, léegi tëjal buntu bi. Léegi mi daanu bees mi daal di jël buntu bi daal di koy tëj, daal di yore caabi.
Ñoo Njaay li nga def gars yi baaxul de, doo bàyyi li yeggee yow Njaay.
Man maa ko dagg wala passeport.
Ah, passeport ba léegi kon day dagg affaire yi.
Mais fii dara dafay xewul.
Déedéet.
Man de avancé ba mu leer ci
Maire bi ñii ay étudiants lañu. Doon def benn réunion, benn seen daayira yooyu. Léegi nag chaque jour dañuy dem ci benn maire yaay ju baax ju nekk fële ca Mbour. Benn soxna su Mbàkke Mbàkke fa la ñuy toggee. Léegi nag daayira bi nit ñi dañoo bari, xale yi góor yi yëpp branché seen portable, mu doon portable yu baree bari. Léegi nag maire bi avant bés boobu dafa waxaale woon nag benn jànq, jànq bi xëy si nag premier jour boobu. Ñi ñëw ci kër gi jàpp nañ jànq bi yàgg na fi. Mais jour boobu la jànq bi xëy si. Jànq bi daan nii leen: jël leen seen téléphone yi ngeen dugal ko ci biir néeg bi, ngeen tëj ko fii ngeen ko teg nii wóorul. Ñëpp jël seeni téléphone dugal ci néegu maire ba. Saag ya def xaalis ñu yëg ko ca fenêtre ba. Maire bi, jànq bi daal dem ni maire bi tëjal bunt bi ndax xale yu góor yi dañoo bari. Maire bi jox ko caabi mu tëj bunt bi nag.
Ak bagage yi.
Ak bagage yi ak yëpp nag.
Kon histoire baa yeggul.
Laay la ca des la jànq bu bees boobee xëy si def.
Waaw.
Après su subaa ñu jég dégtal ko gars yi.
Waaw, moom avant muy ñëw ba commencé xëy.
Waaw.
Serigne Mbuub.
Waaw.
Dañ koy woo ci ñu war a dimbali ñële tamit.
Waaw, Serigne Boub, waaw, Serigne Boub kooku yàgge na ko. Mooy gerte d'or.
Rek kii nii lan Chrisman Gomis la tudd.
Gomis.
Doomu Ana Gomis ak doomu Ana Gomis, Guinée Bissau la jóge.
Jarbaat ci André Gomis dafa réer keroog 31 décembre ci Géejawaay. Bi muy réer, benn culotte ak benn t-shirt moom la soloon. Nee nañu nag waxam leerul. Il parle difficilement.
Waaw.
Koo gis na dimbale ay mbokkam.
Waaw.
Ñu dem à la présidence.
Mais ñu bañ a fàtte 77 150 17 17 mooy numéro xalaas.
Waaw.
Ayca.